Ok, salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak auditeurs yi nga xamante ne yéenay seetaan seen bii di Gandiaye Info. Tey rek ñëw nañ fii ci marché bu Gandiaye, nekk luuma bi nga xamante ne mooy di am chaque jour, chaque jeudi di koy am fii ci diwaanu Gandiaye. Ñoo xool ci jaaykat yi événement tabaski bi, suñu yaay booy yi ak suñu baay booy, marchand ambulant yi, tailleur yi, ñëpp xool lan la ñuy situation, nan lañ ko doxee ak jaay ak jënd bi, ndax mu ngi dox waaw wala déet. Ñëw fii ci place bi, ñëw di nuyu suñu yaay na xool lan lay dundee jaaykat bi. Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax. Yaay ji, tur bi?
Awa la, Awa.
Awa.
Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye, ñun waa Gandiaye Info dañoo ñëwoon fii tey xool marché mu ngi dox waaw wala déet.
Marché bi dox yem rek. Xam nga dëkk bi daa corona, corona bee jàpp gaa yi. Dox yem a yem a yem rek.
Léegi bagage yi ngay jaay nii, maam mu ngi dem dem ak ñëw, muy jaay, ñu ngi dëgg jënd ko jaay wala?
Bagage yi de seer la def, xanaa gaa yi kañ dañu mos par tuuti rek.
Dañuy?
Ñu ngi mos par tuuti daal.
Par tuuti.
Waaye njaay mi demeewul noonu.
Njaay bi demeewul noonu, lan moo tax njaay bi demeewul noonu?
Xanaa dëkk bee naqari bokk. Xanaa dëkk bee naqari.
Dëkk moo nakari. Ok yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal ah.
Waaw, jërëjëf waaw.
Yow client bi, nan nga gis li nga xamante ne mooy ci jaay, nan nga gis ci événement bi?
Événement bi.
Waaw.
Ah, affaire bi day seer na moom.
Seer na de.
Seer na de moom.
Ah.
Ah, ñu ngi daw rek, ñu ngi dox rek di daanu de.
Ñu ngi dox di daanu.
Waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, ok.
Ok. Yaay booy, ñun waa Gandiaye Info dañoo ñëwoon fii tey xool sa jaay bi nan la demee waaw léegi. Salaamaaleykum yaay booy, ñu ne tur bi lañ bëggoon.
Ndew Ndour laa tudd.
Ndew Ndour. Ndew Ndour, nan nga gisee marché bu Gandiaye?
Ah, marché bu Gandiaye a ngi nii rek di xat te bagage yi seer trop. Boo jëndee jee bagage, bagage yi seer trop, tax nit ñi, xale yi moom lu ñu yëkkati foog ne daa yomb. Waaye nag sant Yàlla bañ ko gisee. Yaay yi tamit yal na leen Yàlla may luñ koy jëndee chaque jour.
Amiin.
Papa yi yal nañ koy joxe fuñ toll. Yal nañ toog di bégal seen njaboot fuñ toll. Ñun yal nañ koy jaay rek te di leen wàññil. Waaw, waaye du ci ñun nag, bagage yi ñoo seer rek. Nekk leen ci jàmm. Waa Gandiaye Info, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla doole jàmm ak sutura.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëñ Fallou Mbacké.
Amiin.
Nekk leen ci jàmm.
Te jërëjëf yaay booy ah.
Aca waa kay.
Ok gars yi, chaque jour ñu ngi waat si marché bu Gandiaye ah, ñëwaat nañ ci nga xamante ne mooy atelier tailleur. Salaamaaleykum grand bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Grand bi, tur bi?
Pape Omar Diouf.
Pape Pape Omar Diouf.
Omar Diouf.
Pape Omar Diouf, na nga gisee situation luuma bi? Client yi ñu ngi ñëw waaw wala déet, ak ñaw yi nan la demee foofu?
Waaw, client yi dañuy ñëw, ñu ngi ci kaw bi, ñaw yi nag xaw naa des, mais ñu ngi jot daal. Xam naa ne balaa ñoo egg ci Korité bi, Tabaski bi, bu soobee Yàlla ñëw yëpp nañ jeex. Client yi nag ñu ngi ñëw, ñu ngi wax ak ñoom. Wax dëgg Yàlla kenn ci meragu, ndax liñ bëgg ñu leen ko defal, waaw.
Client yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Courant, coupure courant bi ndax bëriwul na fi waaw wala déet?
Waaw, bëri na fi nag moom. Fan yii moom, ndax démb coupure bi def na 2 heures de temps. Waaw, coupé na presque bi ñu julee tisbaar pare ba ñu waaj ba ñu jul takkusaan pare bu doog a ñëw. Xam nga loolu ëpp na 2 heures de temps, te loolu arrangé wu tailleur yi. Bu ko defee rek day xaw a indi manquement. Ñu ngi góorgóorlu nag li ñu war nag, parce que dañu fi lañu fanaan ba 5 heures du matin ñu doog wàcc, 8 heures nañu fekkaat marché bi. Noonu daal la fa demee.
Ok gars yi, yaa ngi déggandoo ñeen waa li nga xamante ne mooy chef de poste bu Senelec, ngeen jàppaleen li nga xamante ne mooy tailleur yi, coupure courant bi manqué, ñu mun a ñaw ñaw jàmbur yi. Daanaka julli gi commencé na. Ok grand, ñu ngi lay jaajëfal ah.
Ok, merci beaucoup.
Man fonk naa la Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal.
Ok mbokk yi, ñu ngi waat feneen si beneen li nga xamante ne mooy atelier tailleur, ñoo fekk suñu papa. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Papa, tur bi?
Babacar Sow.
Babacar Sow. Babacar Sow, ñun waa Gandiaye Info dañoo ñëwoon tey ji pour xool si yéen tailleur yi situation ni ngeen di doxee ci tabaski bi, client yi ñu ngi ñëw waaw wala déet?
Waaw, client ñu ngi ñëw normal, ñu ngi ñëw normal. Waaw, ñu ngi ñëw bu baax a baax, macha Allah. Waaw. Bon, oto nag daaw quoi, si corona bi quoi, ren moom macha Allah quoi. Mu fu mu ne bu mu desee par exemple 15 jours daanaka si lañ arrêté programme bi. Waaw, si lañ arrêté client quoi, mais moom liggéey moom mu ngi dox baax a baax a baax.
Mais instant client yi ñu ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw baax a baax, ñu ngi ñëw, ñu ngi fay. Waaw, macha Allah, ñu ngi dox.
Coupure courant bi rek nu mu fa demee noonu, ndax mu ngi nii ak nii wala?
Bon, fan ba ci démb amoon na quoi, mais benn jour la woon nag. Waaw, léeg-léeg guddi gi mu coupé, bon, mu ñu récupéré tuuti, continué waat, mais bu amee moom fu mu toll nii li muy am moo li muy coupé daal, waaw.
Te jafe-jafe boobu kese la.
Waaw, loolu rek la, mais à part ça, ça va moom. Finance moom macha Allah, moom ren moom macha Allah, waaw. Ute nag daaw quoi, si corona bi, mais ren moom liggéey moom bëri na trop, waaw.
Ok papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla fay leen wala am solo Gandiaye, yal na Yàlla fay leen barke Alxuraan.
Ok mbokk yi, ñu ngi fii si marché bu Gandiaye, ànd ñëw ci benn place yi nga xamante ni moo nekk rappeur bu mag fii si diwaanu Gandiaye, muy rappeur Fatal, nekk fii si diwaanu Gandiaye, nekk artiste bu mag. Ñëw tey place am, ñëw xool ko lan la dundee situation bi, gars yi ki ndax ngi ñëw wala des. Salaamaaleykum Fatal, ñu ngi lay nuyoo.
Maaleykum salaam, maa ngi fay ku nekk si tur ak si sant, di nuyu tamit waa Gans Info yëpp, di rafetlu affaire bi fi am, parce que jóg ngeen bàyyi seen yitte dugg si marché bi di xool gars yi ni ñuy doxalee affaire bi tey. En fait événement bi ñu ngi koy pare, ñu ngi koy pare comme ni ñu ko doon pare bu njëkk ba rek, ñu ngi koy pare. Bon, nekkul lu yomb nag, nekkul lu yomb parce que sur mois bi ñu toll nii, affaire bi dëkk bi nu mu dëgëree nii, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla, lépp ci mbir Yàlla waaw. Ñu ngi préparé daal, ñu ngi préparé.
Mais client yi ñu ngi ñëw?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Xam nga client ak kii ñoo dëkk, client ak jaaykat ñoo dëkk. Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Waaw, ku si ñëw nag di nga gis li nga ci li nga soxla lu nekk rek, lépp lu ñu mën a def pour nga am ko rek dinañ ko def incha allah. Ku ñëw, ku mënta ñëw ku nekk rek.
Ok, may gis fii ay tiset joor ak tiset rafet, nan ñaata nga koy jaayee?
Waaw, joor yi ñu ngi koy jaayee 3500 parce que joor dafa xew, gars yi moom lañu bëgg. Joor dafa xew, ñu ngi koy jaayee 3500. Waaw, am na yeneen bagage yu fi nekk, yeneen bagage ay dàll, lépp ñu ngi ko fi jaay, ay sac yi, sac à main yu nice, lépp ñu ngi ko fi jaay.
Léegi ku bëgg si joor yi pour mu nekk ci hors de Gandiaye, nan ngay def pour jox leen, lancer leen seen numéro téléphone pour ñu mën si jot?
Waaw, ku bëgg si joor yi bu nekk hors de Gandiaye, boo jëlee suñu numéro mun nga ko jot foo mënta nekk rek, dinañ fexe nga jot ko. Waaw, suñu numéro 77 183 11 66 mooy suñu numéro. Foo boo loo ci mënta soxla, nombre boo mënta soxla, boo defee kii rek incha allah dinañ la jox nombre nga soxla.
Ok gars yi, kii mooy Fatal. Daw leen ngeen ñëw si boutique bi nga xamante ne mooy jaay yére rafet yi ak blanc unique yi. Yéen a ngi gis joor yi nice yi ak lu xew bees. Yéen a ngi gis ngeen ñëw si fii nga xamante ne soriwul dàkk, soriwul ak li nga xamante ne mooy place El Hadj Ba. Boo ñëw si ginnaaw noonu rek nga ko gis. Daw si leen ngeen ñëw xool bu baax a baax yére rafet yi, di leen di jaajëfal bu baax. Ñëw leen si place yi nga xam mooy Fatal.
Naa la man fonk naa bés bi ba Ibu ku la tooñ.
Ok waat mbokk yi, ñu ngi waat fii si koñ bu Manko, ñëw seet suñu benn téer ndaanaan bu mag bi nga xamante ne ndaanaan la si ñaaw bi, ñëw laaj ko nan la gisee situation événement Tabaski bi. Salaamaaleykum grand bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax jàmbaar, ñu ngi lay fay bu baax.
Grand bi, tur bi?
Pape Thior laa tudd.
Pape Thior, ñun waa Gandiaye Info dañoo ñëw tey ji laaj la nan nga gisee situation Tabaski bi, mu ngi dox waaw wala déet?
Waaw, situation tabaski moom mu ngi dox, mu ngi dox macha Allah, parce que clients yi ñu ngi ñëw, te aussi clients yi dañoo teel a ñëw, teel na ñëw, ñu ngi leen di jël seen ñaw yi di leen livrer à temps. Gars yi moom macha Allah teel nañ ñëw quoi, mais am na ñoo xam ne tamit dañoo tardé, duñu def lu comprendre leen, koo si mën a jël nga jël, koo mënut a jël tamit nga ne ko mënu ma laa jël mu dem. Aha, noonu daal la demee quoi.
Clients yi maa ñu ngi fay ak nii ak nii, am na ñoo xamante ne moom ñoo xaw a doy waar quoi, di xamuñ ñaw ak fanaan si atelier 24 heures sur 24, xam nga dañuy jël sa ñaw demee ne ndax ñooñu mooy loolu quoi.
Waaw, loolu tamit mu ngi ciy joué quoi. Am na ñoo xam ne ñu ngi fay, am na ñoo xam ne duñ fay, mais yow aussi yaa leen di mën a comprendre. Am na client xam ne dañoo yàgg ak yow, doo def loolu su ñëwee nga xool nooy doxalee ak ñoom. Su fekkee mën nga leen ko lebal nga lebal leen ko, su fekkee mënoo leen ko lebal aussi nga leen mënu ma leen lebal ñu dem, parce que aussi am na ñoo xam ne dañoo yàgg ci yow, doo mën lu comprendre leen, parce que nit tamit ci liggéey liggéey ngay jaamoo Yàlla, xam nga yow doo def lu comprendre leen quoi, xam ni ngay naxantee ñoom bañ dem te duñ la mere aussi, xam nga loolu kese la, mais du leneen quoi.
Nan nga dundee coupure courant bi?
Métti na, métti na moom, métti na, mais dara doo def lu gérer, jéem a fanaan rek. Moom coupure bi du ñàkk quoi, ak nawet bi ñu nekk nii su tawee moom day coupé courant, day coupé ndax ak ndox mi courant bi wóorul quoi, noonu kese la, mais dina métti quoi, métti na trop.
Ok gars yi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ngeen jàppal ñi nga xamante ne mooy téer yi ndax parce que ku la muural soo cër ku ko kasa mooy desew la, deseetu la dara. Ngeen jàppaleen bu baax si coupure bi. Ñu grand bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf, waaw, ñu ngi bëgg waaw.
Ok jaajëf.